Sénégal 7, jërë ngeen jëf, nuyu nañu leen di am contentement di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee tous les jeudis et samedis ci seen jotaay bu bees bi ñu leen indil cas bu bees ci waxtu bi lee 22h fu mu jotee nag damay daal di dikk àddu àndandoo ak suma équipe amal leen jotaay bu am solo. Mais tey nag exceptionnellement cas bu bees dañu koy xaw a rënk tey cas yi nga xamante ni moom lañ leen daan faral di indi. Li ko sabab nag muy ab naqar boo xamante ni ab tiis boo xamante ni léegi la ñu dab en tant que consoeur, en tant que collègue de travail. Donc mënuñu lenn nag lu dul àndandoo ak sénégalais ci naqar bi nga xamante ni dab nañu léegi léegi léegi. Comme ni ngeen koy xamee, ki nga xamante ni mooy suñu maman ñun ñëpp, muy maman Absa Dieng. Maman Absa Dieng ñu gën koo xam ci yaayu Pape Cheikh, wala ki nga xamante ni sax moo nekkoon yaay ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Cheikh ci série boobu la di Double Vie. Moom lañ ñu xamal ni moo fi bàyyeekoo léegi léegi. Mu nekk nag tiis boo xamante ni léegi la ñu dàpp, ñu di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale sénégalais yi, di ko jaale tous les acteurs, képp koo xamante ni rek artiste comédien nga, ndax moom non seulement présentatrice la woon, dafa doon liggéey ci télé, waaye tamit dafa nekkoon artiste comédienne bu ràññee ko sax ci série télévisée yi. Donc wow, loolu mooy naqar wala tiis bi nga xamante ni léegi la ñu dàpp. Loolu moo waral ba jotaay bi la. Donc tey nii la ñu koy defee rek, amal leen plateau spécial, fas yéene waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy Mama Absa Dieng. Suma équipe ñoo ngi fi teew tarkalla macha allah, comme ni ñu koy defee tous les jeudis. Ma démarré ko, njëkkee ko ci ki nga xamante ni moom mooy soxna Adji Mass. Soxna Adji Mass mu sell mi tarkalla, taalibe Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla, ñu ngi laa ziar tey ci alxamis bi, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar, di la tatagal, di la jox sama wàccuwaay, frérot de cœur, frérot de valeur am lay doon, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi ñu toog di ñu seetaan à travers Sénégal 7, di jaajëfal àdduna yëpp, di jaajëfal axlu murid yëpp. Comme ni nga ko waxee, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakkan bu mës a ñam dund rek di nga ñam dee. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Tey nag ñuy bokk ak naqar bi àdduna wër nga club, ndax nee naa ko tey jii ñëpp tey jii bokk nañu ak ñun naqar bi, comme ni ko Pape Cheikh bokk ak ñëpp, ndax mi ngi woon ci série télévisée yi, mi ngi woon foofu ci benn chaîne bu mag di fa liggéey liggéey mucc ayib, macha allah, gën a ràññeeku ci nekk kilifa, di ci def yu rafet rafet rafet. Ñëpp di ko métti lu ñu leen wax ni rek àdduna nii la, di ko jaal. Nee naa ko képp kuy mbokkam di ko jaal, ñun particulièrement ñun waa Sénégal 7 ñu ngi koy jaay au fin fond du cœur. En attendant sama site de cœur di yegg si Ami Collé, incha allah.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na soxna Aji Mass. Donc bokkee xarit yi, moo ngi noonu, plateau spécial fas yéene waxtaane ki nga xamante ni moo fi bàyyi ko léegi, muy soxna Mama Absa Dieng. Mama Absa Dieng, comme ni ngeen ko déggee nag, tey la fi bàyyeekoo, ñu di ko ñaanal Yàlla. Ami Collé bi mu yégee nouvelle bi narul woon sax liggéey si, mais dañ ñu ko ñëwal ñu def plateau spécial bi, ndax moom kenn la woon ci ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé. Et je pense que ni mu mel ak moom aussi noonu la mel, wax ji kàddu yëpp benn la. Képp koo xamante ni rek artiste comédien nga, ndax bu ñu ko ci ni ñu ko xamee woon en tout cas ci série télévisée yi, ni ñu ko xamee woon ci li nga xamante ni moom mooy quelques apparitions yi mu doon def ci médias yi, ci émission yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal, kàddu yu rafet macha allah, jikko yu rafet macha allah. Donc loolu nekk na mbir yoo xamante ni mën nañ ko seede. En attendant aussi ñuy xaarandi ñi nga xamante ni aussi ñoom ñooy internet yi, ndax téléphone bi dañu koy ubbi. Bu boobaa yéen tamit ngeen mën a bokk ak ñun naqar bi léegi, ngeen mën aussi tamit présenter seen jaal. Soxna Ami yegsi na, ñu di ko massawu, di ko jaal bu baax a baax a baax, di lay wax sigil ndigaale. Comme ni ko Adji Mass waxee léegi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu borom moom moo ñu moom, moom mooy joxe dund, moom mooy joxe dee, mooy jël ku ko moom. Donc àdduna moo ni tëddee. Donc lii nag mënta woon ñàkk, parce que je pense que ni mama Absa Dieng moom sa mama la woon. Mu nekk tab loo xamante ni plateau bi mënuñu ko def sans yow, parce que je pense que ni yow yaa gën a placé tey ñun ñu fi toog ñëpp tey pour wax ñu kan moo nekkoon mama Absa Dieng. Ginnaaw ba la mastawoo di la jaal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay naa leen mon frère de cœur, fay naa la Adji Mass.
Oh. C'est pas facile.
J'aurais même pas préféré ñu toog, parce que dañoo ñàkk koo xam ni Sénégal ñëpp ko ñàkk.
Billaay dëgg la, ndeysaan.
Bàjjen Absa, dañoo vécu beaucoup de choses, tournage moo ñu boole.
Ndeysaan.
Yàlla boole ñu, ndax Yàlla mooy boole ay jaam. Mu nekk nit ku baax. Ma di ko jaale Sénégal njaay yëpp.
Ndeysaan.
Rawatina Pape Cheikh Diallo. Tey Pape Cheikh ñàkk na, wéet na. Fafa doomam bi ma ko jotee léegi téléphone, dafa ne allo, mu ne ko allo, mu ne ko kan la, Ami Collé, mu ne ko waaw Fafa, mu coupé.
Ndeysaan.
Mu coupé.
Bul jooy, ñaanal ko.
Ma woote waat encore.
Beneen doomam jël téléphone bi daal ne ma Ami Collé, ma ni ko naa, mu ne ma ça va, ma ne ko ça va, ana yaay, ana bàjjen? Mu ne ma bàjjen, ma ne ko waaw, mu ne ma bàjjen dafa noppalu, ma ne ko noppalu mooy waxi lan?
Fekk na boobu da nga yëg nouvelle bi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que dama am benn groupe boo xam ne mi tudd Mouvement Reçu Révolution pour la culture sénégalaise. Baba am di initier ko. Moom bàjjen mi ci biir mouvement bi. Comme duma xool téléphone, ma jékki-jékki Maam Jaara Ñas message bi ko woo ma ne ma Collé, ma ne ko naa, mu ne ma gis nga liñ dugal sa groupe, ma ne ko non, gisuma ko. Mu ne ma dama xool sa groupe. Ma dugg xool, à ma grande surprise ma gis ñu def photo bàjjen étiqueté ci benn dee. Alors ma gis ko ne ko waa non non, dañoo juum.
Wallaay ndeysaan.
Du bàjjen, parce que bàjjen wax nañ tout récemment par message, yàggul. Ay vocal am nag ni sama téléphone yoon bi yëpp moom lay déglu, parce que tellement que dem daf maa bett. Parce que yëgu ma fa bàjjen tëddee, yëgu ma fa bàjjen.
Feebarul woon, dara jotu ko woon?
Je sais pas, xaw ma, mënu ma ci joxe benn information parce que ay doomam nanguñ sa wax ak man.
Ndeysaan.
Faa laa njëkk a jot, faa nanguwul wax, ma ne ko faa ana bàjjen? Moussa nangu wax, mu joxe téléphone bi.
Ndeysaan.
Beneen doom ci jël téléphone bi, ma ne ko ana bàjjen? Mu ne ma bàjjen dafa noppalu. Ma ne ko noppalu, ça veut dire man comprendre ma la ñuy wax. Parce que bon, maa ngi jéggalu encore une fois, bëgguma woon ñëw tey ci émission bi parce que je savais bel et bien que ni duma ko mën a maîtriser pour mën a
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, mais
Wallaay ndeysaan.
Mënuma ko.
Ay masta.
Mënuma ko parce que sama taaw bu jigéen la ma doon wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
On se voyait pas tout le temps.
Yéen ñaar fan Fan ngeen mën ngeen fàttali fan ngeen, naka ngeen xamante ne relation bi yéen ñaar, ginnaaw li nga xamante ni bokk ngeen ko muy métier bi, mbiru théâtre ak yu ni mel, seen relation yéen ñaar?
Yàlla. Ñun ñëpp théâtre moo ñu boole. Théâtre moo boole ñu bare bare bare. Du ma naan am nañ lépp. Lu ñu am rek théâtre moo ñu ko may.
Dëgg la, ndeysaan.
Suñuy connaissance, suñuy relation, suñu ay turandoo yëpp ci théâtre lañu ko amee. Kon théâtre may nañu lépp. Nit ku baax ku ne théâtre may nañu ko. Théâtre may nañu ko baax, may nañu ko def lii, may nañu ku nekk.
Dëgg la.
Mais may nañu ñoo xam ne ci àdduna duñ leen
ne fàtte, dëgg la.
Tey bàjjen Absa Dieng noonu nekkatul ku ñuy fàtte ci kaw suuf.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que bu ñu ñëwee ñun ñëpp dafay wane may seen yaay uuf ñu.
Noonu la mel.
Uuf ñu, def ñu comme ay propre doomam yim sukk jur. Ba vocal bi mujj déglu sa ay mënan foo nekk boobu ba tey mun maa fexe bëgg a ñëw fi, ma ne ko maman dinaa ñëw, mais xam naa ni boobu.
Yàlla moo tuddul gise bi.
Dogaloon na ni gise bi du am.
Ndeysaan, moo neex Yàlla, moo neex Yàlla, nga di ko ñaanal rek, ndeysaan. Ah, nee na ko la ko fa yóbbu, ñun ñii tamit wax dëgg Yàlla bàyyiwuñu fi. Wax dëgg Yàlla.
Àdduna moo ni tëddee liñ naan.